Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahad, Cheikh Abdoulaye Lahad.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, ñu gën koo xam ci Cheikh Abdou Nugum Nugum, mooy am mbégte ak contentement di leen yëgat, di leen woo ci bis bi mbaaxoo amal at mu nekk, mu di bisub sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, delloo njukkal turandoom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Bu ren gi lee ñu jàpp ko alxamis 2 fan ci weeru juin atum 2022, jeudi 2 juin 2022, Touba Xayra 2. Ca bis boobu lee des na fa ñaanal mboolem way dawlu yi. Cheikh Abdou Nougoum fas yéene fa rendre hommage xaritam ba, soppeem ba, Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Mbokk yi, Cheikh Abdou Nougoum di koy gëtt di ci woo jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn. Di koy gëtt di ci woo sëriñam, xaritam, Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ibnu Sëriñ Cheikh Lappe, jàmbaari Sëriñ Muntaxa Mbacke, monsieur Matar Diop, doomi Touba, responsable politique, Sëriñ Abdou Lahad Diop, ambassadeur Xelkom, Sëriñ Cheikh Mbacke Mouride Sadikh, Sëriñ Mamor Touré, borom Touba jërëjëf, Sëriñ Modou Makhtar Mbaye Sindi, di grand Abdoulaye Lam mi ci tissu yu baax yi, Sëriñ Aliou Kayre sa Touba, Sëriñ Samba Ndour mu Sëriñ Fallu, borom léppay baax, Suura Tailleur, Moussa Sow baax yaay Bamba Tall, borom TCM, Sëriñ Saliou neex jamono, Sëriñ Abdou Lahad Gaye mu Sëriñ Muntaxa. Ba tey mbokk yi, di koy gëtt di ci woo bàjjanam, xaritam, soxna Maane Mbàkke ibnu Sëriñ Moustapha Massamba, soxna Xaar Diop cosmétique. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, Cheikh Abdou Nougoum Nougoum di ko yëkkati di ci woo mbooleem kuy yeewoo ci dëkk bu sell bi Touba, rawatina fii mu dëkk di Xayra 1, Xayra 2, naka nooy itam groupe WhatsApp Cheikh Abdou Family. Bis bi nag, programme ba nii lay demee: dinañ fa amal njàngum alxuraanul karim, xasida, salatu ala nabi, bernde. Sunu demee ba 22 heures, di 10 heures ci guddi, ñu door cérémonie officielle ba. Sëriñ Gana Messere Maxtaar moo ko fas yéene waxtaane ci teewaayu kilifa yi. Naka noonu itam jànkatu xasida yu mag dinañ fa teew, bokk na ci waa kuréel sopp Sëriñ Muntaxa Basiru, Sëriñ Mourou Diba xasida, Sëriñ Asan Caam xasida, Sëriñ Basiru Ndaw Zikarula, Sëriñ Njaasi Juuf xasida, Sëriñ Yande Gay xasida, Sëriñ Lamp Caam ak sa Sëriñ Ousmane Diouf ak Sëriñ Soy bu Mbub. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, Cheikh Abdou Nougoum Nougoum mi ngi woo ñëpp ci bis bi, ndax amut lu dul bile bis, mu di bis bi muy sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, delloo njukkal turandoom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, muy yemook alxamis 2 fan ci weeru juin atum 2022, jeudi 2 juin 2022, fii ci Touba Xayra 2.